Soxna Jeena ba ñu koy gërëm ci bleu big bi. Asu ñu ñëw ci yéenekaay yi nu xëy ndool li ci gën a fës.
Jërëjëf, ñu dooree kooku L'Observateur, ànd ak oustaz Mor Thiam ci jàppale gi si xëtu Observateur. Observateur dellu si ci robuk Ndeye Aïda Sène, di ndaw loolu nga xam ne dafa ñàkkoon bakkanam ginnaaw ay exercice physique yoo xam ne da koo def. Ña dëkkee foofu la ñu doon amal exercice physique yooyu le indi ci ay CD, nee nañu gisoon nañu lenn luy daanu, waaye dañoo yaakaaroon ne casque la, waaye booba ndekete yoo Ndeye Aïda doon daanu. Avis d'expert indi ci ak leeralam ne ñu gis nag mooy bu amee kenn kuñ ci mën a tuumal, tuuma gu njëkk mooy ki nga xam ne moom mooy sàlloo lem parachute yooyu le. Yaayam nag yëkkati ay kaddu ginnaaw ba nit ñi di dem, bu sañoon nit ñi bàyyi ko xel, jël numéro mu saa su ne di ko nemmeeku, xool na mu nekkee. Colonel Mamadou Gaye ba tey ci xëtu Observateur yëkkati na ci ay kaddu, nee na Ndeye Aïda Sène moomu le 3 weer ci ginnaaw taboon nañu ko élève bi gën a xarañ ci at mi. Ñu wax ci leneen ba tey ci xëtu L'Observateur ak audit yi di wëy ba tey ci alal goo xam ne da nga ko amee ci naka sudul noonu. Karim Wade convoqué woon nañu ko, waaye enquêteurs yi gisuñu ko fenn. Macky Sall nag mel ne ku koy artu ne Karim Wade dina tontu ci lépp loo xamante ni si da ko yoroon ci réew mi. Ñu tey ba tey ak xëtu L'Observateur ak Macky Sall ci interview bi nga xam ne maanaam dajem tasum xibaar bi mu amoon ak yenn ci taskatu xibaar yi ci réew mi, mu yëkkati ay kaddu xibaar boo xam ne nag xëy na du neex ci góorgóorlu yi. Nee na bu yeboo ku ci nekk na nga sóoraale ne njëgu courant gi mën naa yokk. Leneen loo xam ne Macky Sall yëkkati na ci ay kàddoom moom mooy maanaam doxalinu njiitu réew mi mi fi nekkoon mu di Abdoulaye Wade. Nee na nag lu mu bëgg rek ñu daal di ciy dem, bu duggee ci force politique bi ñu fekk ko fa, lu ñu am jël. Leneen loo xamante ni si Macky Sall wax na ko ci xëtu L'Observateur mooy képp koo xamante ni si dangaa yoroon ay koppar te doxalee ko ci noonu, dinañ ko leeral. Combat Gris Bordeaux Modou Lo, ku ci nekk ci dina ci ay kaddu. Gris Bordeaux moom la mu gis mooy technique lay indi, xarañ loo ne ko sama jël yi ma am yépp, yi ma daan yépp par kaw laa ko defee. Kon askan wi mën a xaar lu yaa ci combat boobu la. Ñu jàll ci Le Populaire ba tey ci xëtu Le Populaire ñu am fa Idrissa Seck mu yëkkati ay kaddu. Idrissa Seck mel ne ku naan dama judduwaat ci wàllu politique, atum zéro laa nekk fi mu nekk nii. Moom nag ba tey ci xët moomule ministre des finances daal di yëkkati ay kaddu ci koppar yi nga xam ne Banque mondiale da koy jagleel suñu réew, te yenn saa yi ñenn ñi di ko randal dugal seen poste. Nee na loolu jeex na, képp ku ko fi randalati di nga ko delloo bu soobee borom bi. Ñu des ba tey ci xëtu Populaire oustaz ak passeport diplomatique yi. Moustapha Cissé Lo xam le ne 30 000 passeport diplomatique yi ñu ngi ci àll bi ne mër. Oustaz, ñu dal ci Sud Quotidien. Sud Quotidien, ci xëtu Sud Quotidien ñu fekk fa Mamadou Mbodj bu Forum Civil. La mu wax nag mooy képp ku fi defati ñaawteef dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba ñu saafara ko, maanaam def dara te dara du la ci fekk, jeex na tàkk ci Sénégal. Ñu jàll ba tey ci L'As. Oustaz, xam naa tey bi moom tax ko yomb, waaye nañu dem tuuti ci L'As, ñu fekk fa Cheikh Gueye. Cheikh Gueye mi nga xam ne moom fi mu nekk ni li ko jàppale ba kenn tegu ko ay daan ba tey mooy statut inspecteur général d'État bi nga xam ne da cee nekk. Keneen ku ñu fekk ci xëtu yéenekaay bi di L'As mu di Cheikh Béthio Thioune. La mu wax démb ca kaso ba, nee na boo gisee ñu dugal ko ci kaso bi ndogalu Yàlla la ak ndogalu Serigne Saliou Mbacké. Ñu dem ci Libération. Libération ak Karim Wade mi nga xam ne dañu ko convoqué ngir ba tey déglu ko ci koppar googule. Keneen ku nekk ci xëtu Libération mu di Idrissa Seck, ginnaaw kaddu yu fi Djibo Ka yëkkati woon, tontu na ci. Souleymane Ndéné Ndiaye moom mel ne ku dellu ca palais de justice, ndax démb seen nañu ko fa mu solaat robu avocat mu. Ñu dem ci Le Pays. Le Pays nag ñëw ci alliance bi nga xamante ni si lëkkaloo gu dox diggante AFP yeneen parti yi, lépp nag ngir daal di am majorité ci Assemblée nationale. Leen lu nekk ci xëtu Le Quotidien mu di kaddu yi fii Selbé Ndom yëkkati woon diggante Bombardier ak Tapha Tine. Journal boobu la mu gis mooy Selbé Ndom dafa juum. Ñu dem ci Réew mi Quotidien. Réew mi Quotidien ñëw ba tey ci jafe-jafe yi nga xamante ni si dafa am ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Foofu la nag tapi ba am problème ak réseau informatique bi, ñuy laaj ci sabotage la wala panne dëgg. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon am na ñu leen ci joxoñu tuuma, waaye mu mën a indil gàllankoor gu mag ci suñu réew. Miss Jongama nag ci xëtu réew mi bu ñu gisee daanaka neexut ñu bëri, ndax am na ab fatwa boo xam ne ñu ngi ko ci taxawal. Oustaz Mor, dañuy jeexale suñu làmb. Suñu làmb mi ñëw def ak xayma ci.
Génération 2004 2006, mu mel ne Tyson, Yékini, Bombardier daanaka jeexal nañu bu ñu ko jàppee. Alaaji Assane, mu mel ne dafa am génération bu bees ci làmb ji. Loolu la ñuy jeexalee unu yéenekaay yi wala boo xëtu yéenekaay yi.
Maa ngi lay gërëm Astou, di am yaakaar ne sa xel demul ci jox ma kenn ci yooyee gune. Ñu daal di jàll ci pàcc beneen. Yaa Oustaz nag ñu ngi koy masawu ci yéenekaay yi. Oustaz, ni nga koy xewoon rek, dof ba dañ ko dénkoon boolu beñe ba nga ne mu ne bu ma sonnee ngeen yëg ko.
Waaw, xam nga dañ koy yen boolu beñe bi. Xam nga jigéen ñi bu njëkk bu ñu amee xew dañuy daal di yan kenn beñe bi di sar xol léegi di tëgg di fecc pour dem ci seen i yóbbul ko njëkke li. Ñu yen ko nag mu diis, mu dox ba mu yàgg rek mu jékki-jékki daal gars yi ni ko ah teñ laa yéen ni xaw na diis de. Mu ne bu ma sonnee ngeen yëg ko. Ba ñu demee ba jub kër ga rek mu këpp boolu beñe bi ci suuf. Gaa yi wax ko mu ne waxoon naa leen bu ma sonnee ngeen yëg ko.
Loolu la wolof di wax suñu mbokk yooyu, seen gaal moom fa muy teer du neex seen i mbokk. Ñu yegsi ci wàllu càmbar gi tey nag mbokk yi la ñuy waxtaanee. Damay bàyyi Abdou Aziz dugal ko. Abdou Aziz, Drianke ci gàttal balaa colonel moom.
Xam nga Assane, maag yow bis bu ne ñu waxtaan ci lu mel noonu ci affaire Drianke. Drianke melo la waaye jikko la. Dañ koy wax très souvent. Kon xam naa bu fekkee ni am na loo xam ni dañ ko ci wax rek, mooy jigéen junni Drianke la rek, am na bind bu tax ñu wax ko ak colin gu mu sol. Waaye bu ñu demee ba ci biir kër ga fekk ko fa, ci nekkin lay doon. Ci nekkin lay doon, jikko bu rafet. Ak loolu moo tax ñu koy wax.
Ci bind bi lan la sa xel dem?
Waaw, bind bi ci dayoo mu nekk koo xam ne Yàlla daf koy may taxawaay, mu am mu jekk loolu, kanam nga jekk. Waaye ca na mu mel, ca na ko Yàlla bindee, muy lu sopplu. Oustaz Assane, foofu rek laa mën a yem ndax li ma bëgg a wax loo foofu mënuma ko wax.
Aziz, maa ngi lay gërëm. Xam naa nag faw ma bala ndax fu ma la bëggee dugal rek nga jafandu ci man ñu ànd dugg ci kàmb gi. Colonel Momar Gueye, ñu daal di rek teewlu xam-xamam, macha Allah, mu càmbaral ñu baatu Drianke.
Drianke tam mi ngi jóge ci anglais, mooy drive yankee. Drive yankee ci anglais mooy koo xam ni day gunge américain. Américains yi dañ leen di tuddee yankee. Ci temps wu guerre ba dafa amoon ay jigéen ñoo xam ne jigéen ñu jongama yu baax lañ daan doon, daan ànd ak américains yi, ñu leen di tuddee drive yankee. Ñoo leen daan gunge, ñoo daan nekkandoo et lu nekk nag daawoon na ci mën a xaj, waaye foofu daal la ñuy mën a yem ci àndandoo bi nga xam ni ñun moom la ñu jàpp ni moom lañ daan ànd. Waaye wolof daf ko jël moomal ko boppam ba yaatal ko ba tudde ko képp koo xam ni kii jongama nga ju rafet, taaru ba pare am tuuti yaram, ndax doo nekk sewrage, il faut nga am tuuti yaram ba ñoo jàpp ni yow mii kat boo toogee ñëpp xam ni yaa toog et bëgg àddina itam, ñu ni kooku de diryanke la. Loolu nag jikko ji taxul mu jóg, melokaan wi rek lañ ci jublu. Maanaam bu dee ni jigéen la joo xam ni jigéen ju jongama la te jekk, ñu ne ah kooku de diryanke la joo xam ni soo ko gisee rek macha Allah. Kon foofu la diryanke jóge, mi ngi jóge ci baat bi ñuy wax drive yankee, te ñi nga xam ni ñooy ay jigéen yu daan ànd ak ay américains yu fi daan ñëw, ñoom lañ ko daan woowee, muy mu jox ñu ñun wolof diriyanke. Jërëjëf.
Colonel Momar Gueye, ñu koy gërëm ci li nga xamante ni moom la ñu baaxee tey jii, lii di Drianke ak tekki gi. Keneen ak ñun ci plateau bi, soxna Bessel Bass. Bessel, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar oustaz, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maa ngi lay wax sax oustaz, mais Amit.
Ah mais dama amam njàng di Bessel.
Ah.
Dama amam njàng loo foog. Da nga defoon ni oustaz Mor rek, man ak Aziz ñoo ngi toogaale loo xam ni.
Ñaata yoon nga wàcce?
Waaw, dañ bàyyi noonu nag parce que suñu borom daa bëgg lu leer.
Ah kon nag jeex na. Tonton Aziz, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax Bessel.
Di ziar rek téléspectateurs yi, di wax rek saa su ne mbégte la ñuy daal di ànd ak yéen di leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Yeewu Leen. Tey nag dañu doxantu woon rek suñu boor bi ci Almadi bi, daal di leen indi li nga xamante ne moom mooy algue. Bu ñu nee algue nag, dafa nekk loo xam ne ci géej gi la nekk. Plongeurs yi dañ koy plonger di ko dindi di ko jaay te xamuñu njëriñ bi. Li ñuy def rek mooy ñu dem seetaan élément bi, ñu daal di dellu siwaat.
Algues bi nag ñun ñoo koy nuur quoi, si géej gi lañ koy nuuree quoi, dañ koy plongé quoi, ñax la quoi, si géej gi lay sax xam nga. Léegi suñ ko jëlee dañuy ñëw fii di ko jaay gars yi ak kilo 100 francs quoi xam nga. Après ñoom ñoo koy xorom xam nga, jël ko di ko yóbbu ay Gabon quoi.
Leen gumbe fi xew dañuy door a jóg, maam Yàlla yaa wàcce gumbe mu di
Algue bi, bu ñu xëyee dañuy ñëw fekk góor ñi xorom ko. Buñ ko xoromee, après ñu weeral ñu ko ba mu xaw a fendi, ñu jël di liggéey. Sama ndijaay yi li chinois yi la koy jaay, ñoom ñoo koy buñ ko liggéeyee fii ba nettoyé ko ba mu set, ñu def ko ci ay saaku, def ko conteneur ba mu fees, ñu envoyé ko Chine.